سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة. سأبتلي رب البرية البدن، سأبتلي رب البرية.
Salaamaaleykum mbokku internet yi nga xam ne yéenay safoo seen bi di Solution TV. Ñu ngi am mbégte ak contentement di leen présenter sunu plateau bu spécial tey jii. Ñu ànd ceeg sunu gan yu mag, muy waa commission Gindi Gan. Ñu di ko amale fii ci Solution TV. Tey nag ñu war a waxtaane ay ponk yu am solo, waaye nag ñu ngi ci ànd ak vice président bi, ñu di ko wax Pape Thiam, ma nga feggoog moom ci sama wet. Ñu ngi ci ànd ak ki nga xam ne mooy Baye Dame, feggoog man sama wex loxo càmmoñ, di sunu xarit, di sunu wëlëre. Waaye ba tey itam noonu lan amee sunu loxo ndeyjoor Pape Moussa Thiam, nekk coordonnateur bi nga xam ne mooy commission Gindi Gan. Tey nag ñu war a waxtaanee ponk yu am solo, ndax bu ngeen déggee Gindi Gan rek war ngeen a xam ne màggalu Tuubaa mi ngi jub si, te bu safar ji xasee ba tàmbali rek dañuy daal di am liggéey boo xam ne ñoom dañ koy daal di amal, muy liggéey bu am solo. Waaye bala ñoo sori ci biir émission bi rek wala suñu biir plateau, dañuy bàyyi suñu waa gan ñi ñu nuyoo, ñu bàyyi suñu vice président Pape mu daal di nuyu mbokk téléspectateurs yi Solution TV.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi, di ñaanal Cheikh Mountakha suñu xalifa mu yàgg fi lool te wér. Di sant bu baax waa Solution TV. Wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci yëf yi lool, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf Pape Thiam, kàddu yi am na solo lool. Waaye kon bu ko defee Pape Moussa Thiam, yow itam da ngay nuyu téléspectateur Solution TV yi bala ñoo sori ci biir plateau bi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di sant aussi waa Solution TV ci njàppandal gi ñu jàppandal émission bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant personnel bi ñu fi fekk yépp.
Jërëjëf Pape Moussa, kàddu yi am na solo lool. Baye Dame moo ñu féete suñu loxo càmmoñ, moom tamit ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Solution TV.
Cheikh Abdoulaye, ñoo ngi lay fay bu baax, di la siyaare bu baax a baax, di siyaare képp koo xamante ne bi yaa ngi suivre site bi nga xamante ne bi moom mooy Solution TV. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp loo xam ne naan la ko ci yoonu maam yëpp ju baax ji, saa borom mooy ko mu eggale ko. Eggalaale moom naa la gaa yi baax yi jot a jaar yëpp.
Jërëjëf Baye Dame, ñu ngi leen di nuyu itam, di am mbégte itam ci recevoir gi leen recevoir sunu plateau wu tey. Tey nag ñu war waxtaanee ponk yu am solo, ndax bu nee commission Gindi Gan, naam ko màggalu Tuubaa gi jub si na, ñu xam ne itam liggéeyal Serigne Touba dafa yaatu lool. Ku tedd ki ku ci nekk ak fa nga ko awee, ndax liggéeyal Serigne Touba ci Gindi Gan itam, xam ne ni gan ñi ñëpp mënuñoo tegu ba am aw fan bëgg a jëm ñu àgg fa. Waaye ci noonu ni ngeen gisee ay commission yu bari ñuy formé wu ci biir màggal gi di am liggéey bu am solo, noonu la waa comité bi nga xam ne mooy commission Gindi Gan taxawee am liggéey bu am solo. Waaye xam naa dañuy bàyyeek suñu première question suñu vice président Pape Thiam, mu leeral ñu ba xam commission Gindi Gan ci man at lan ko sos ak ci yan condition lan ko sosee, Pape Thiam.
Waaw Cheikh Abdoulaye, ñu ngi rafet lu baax question bi, am na solo trop. Aussi bala ñoo commencé di nuyu waa commission bi, parce que ku ne xam na ne mbooloo mi ëpp na lii, waaye xëy na ñoom ñoo ñu tànn pour ñu teewal leen fi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax fa nekk te di leen ziar. Cheikh Abdoulaye, commission bi ñu ngi ko sos 2013.
2013.
2013, waaw. 2013 lañu sos commission bi. Waaw.
Ci taxawaayu yéen jëwriñ booba, nombre personne bi xawoon naa bari wala ay quelques personnes lañ ñoo ko formé woon?
Waaw, booba nag parce que ñun 2015 lañ adhéré wu ci liggéey bi. Mais 2013 lañ ko sos, ñun 2015 lañ ci bokk.
Ñu ci bokk.
Waaw. Fekk nañ si nag ay jëwriñ yu bari. Waaw.
Ku ci mel ni nga mën a citer?
Ku si mel ne Pape Sey bëgg Bamba. Buñ ko tuddee day yóbbaale ñëpp. Parce que ginnaaw bu ñu duggee ci liggéey bi, ci loxoom la jaar.
Macha Allah, jërëjëf Pape, loolu am na solo lool. Waaye itam dañuy ñëw ci sunu côté ndeyjoor ci nga xam ne mooy coordonnateur commission Gindi Gan, muy Pape Thiam. Muy Pape Thiam moom itam dina mën a leeral itam ay questions yu bari yoo xam ni wala ay points yu bari ci biir liggéey bi. Baye Thiam, ñu gën laa xam ci Pape Moussa Thiam. Ma leeralaat tur bi, ñiy télé, ñiy seetaan télé bi mën a xam sosu kan mooy Baye Thiam. Ndax yow nga doon coordonnateur ci commission Gindi Gan, nga xam ne daanaka liggéey bi ci bari yow yaa ko yore. Lan nga nu mën a andil ci ay leer loo xam ne commission Gindi Gan ñi ngi koy liggéeyee?
Waaw, commission Gindi Gan, comme ni ko Pape waxee rek, dañu fi fekkoon ay kilifa yoo xam ne dañ doon jaayante ci liggéey bi. Ginnaaw Yàlla ñu dugal ci suñu loxo, yóbbu ko nag fu sori. Macha Allah, lépp ci njàppandalu sëriñ bi, ñu ngi koy santaat bu baax. Ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci commission bi ñëpp rek, bu ñu limee dañuy juum, waaye buñ ci Cité jëwriñ ji bëgg Bàmba rek yóbbaale na ñëpp. Waaw, commission Gindi Gan nag niñ ko sosee, dañuy liggéey ci benn méthode boo xam ne commission bi yëpp a ci déggoo. Xam naa ci kanam tuuti dinañ ci gën a dérouler. Waaye loo ci mënti dégg daal, comme foo yi ñu andi, ci méthode bi la ñuy liggéeyee ñun en tant que coordonnateur.
Dañu di am programme.
Dañ ci am programme. Parce que commission Gindi Gan, ku wax màggal, xam ne li fiy ñëw ci ay pèlerin dañuy bari torop.
Dañuy bari trop, macha Allah.
Ak dëkk bi dayo bi mu am, ak sancaan yeeg yenn koñ yi, moo waral nit ki dugg si ci dëkk bi, war a jëm ci benn lieu te xamu fa, day laaj ñi nekk ci dëkk bi, teg ko ci aw yoon ba mu egg fa mu jëm. Waaw.
Jërëjëf Papa Moussa Thiam, kàddu yi am na solo loolu itam lu mat a leeral la. Waaye itam faaw ñu jaar ci sunu xarit Baye Dame, moom mi nga xam ne moo ne ci terrain bi, du ñàkk liggéey bi itam. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jëli gan ñi nga xam ne dañoo réer ci biir màggal bi wala ñu am ay jafe-jafe ngir bëgg a gisee ak seen i mbokk, yan jafe-jafe lay am ci yoon wi ak ci yan condition lay mën a tegu ba nga xam ne dana récupérer ñi nga xam ne ñoom ñoo réer?
Waaw, Cheikh Abdou Lahad, laaj nga question bu am solo. Comme que ñun ñooy wàcc terrain bi, ñoo mën a xam li fi nekk. Waaye mu nekk liggéey boo xamante ni bii yomb na yombul. Waaye li ma ko waxee saa su ne rek, liggéey bu Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Moo tax lu mu metti metti ak lu mu xat-xat dañ ciy jaayante ba liggéey bi yemb. Dëgg la, des fois nag nga xaw a am ay jafe-jafe ci wàllum dem beeg dikk bi, ndax comme dëkk bi day xaw xat, nga bëgg a jaar ci mbedd mu xata yu mel noonu, dafa jafe-jafe yooyu dañ koy faral dund des fois. Waaye am na solo lool, ndax képp koo xamante ne bii Yàlla dogal na nga réer, danañ fexe ba récupérer la, yóbbu la ba fa nga jëm ci say mbokk, te doo am benn jafe-jafe wax dëgg Yàlla. Mu nekk liggéey boo xamante ne bii ñooy ne si terrain, waaye yemul ci ñun dong, ndax comme ni ko ñoom jëruñ doon leer rek, kon bu ci nekk rek dañ fay am cellule, te cellule boobu noonu moom mooy composé ñu nekk côté boobu. Nga xam ne gan goo xamante ne bii côté boobu nga jëm, da nga jëm fu mel ne Madiana wala Guédé, boo xoolee kayit bi seen numéro daf ciy nekk. Su ko defee da nga leen di contacter rek, waaw, ñoom ñu xool fa nga jëm foofa, ñu yóbbu la fa. Bu Yàlla dogalee ñu wër wër gisuñu la tamit, ñoom daañu contacter ñu nit, ñu dem récupérer la, indi la ci fi nga xamante ne bii moom mooy suñ sees. Bu ko defee ñu teel a foofu bu baa ñu gis seen bopp.
Jërëjëf Baye Dame, li nga leeral yow tamit am na solo. Dafay mel ni kon waxtaan wi dafay mën a tënku ci ay point, mooy naka la ñuy liggéeyee ak buñ liggéeyee naka la ñuy mën a amee résultat. Ndax ki nga xam ne mooy vice président nekk sunu wet di Pape Thiam, bëggoon na itam nga leeral ñu ci liggéeyu commission Gindi Gan, ndax màggal dafay xat lool. Ngeen bëgg a nit ki bëgg a am ak réeroo ak i mbokkam nekk ci yenn quartier yoo xam ne dafay sore lool. Yéen seen siège nekk fii ci Touba Guédé, ngeen war a récupérer ki ci yan anam ngeen di récupérer xale bi nga xam dafa réer wala nit ki xam ne dafa réer ay mbokkam wala ay dëkkaaleem?
Waaw Cheikh Lat, question bi am na solo. Comme ni nga ko waxee, ni ko Baye daan waxee, quartier yu si bëri ci Touba dañ fa am ay cellules. Boo nekkee Madiana par exemple, war a ñëw Guédé, Madiana am na ñu fa nekk. Diiraa màggal gi yëpp ñoom dañuy def ay activité, mooy association yi, ahlu café yi, ñi nga xam ne ñu ngi ci tali bi di maye ay ndox ak café.
Ahlu café yi ci biir programme Macha Allah.
ñooñu la àndal liggéey bi, waaw. Ñooñu ñu ngi ci tali bi. Nga xam ne ñaari courrier ñooñu ngay laaj. Léegi ki nekk Madiana moom mi ngi ak affiche bi, boo ñëwee jëm Guédé da nga koy laaj nag Guédé laa jëm, mu wax la fan ci Guédé, nga wax ko ko, day daal di xool affiche bi, xam surtout Guédé ña fa nekk, Mu contacté leen.
Ña fa nekk.
Bu ko defee ki nekk Guédé nag moom.
Maanaam dégguma la, dafay soxla ñu laaj gan gi ba xam moom ban quartier la jëm, mu xam ko ba pare.
Waaw.
Wala aussi moom bu yoree numéro bu mu war a joxee ñi nga xam ne ñoom la dëkkandool, ñu mën koo jox lieu bi mu nekk, ngeen mën cee sukkandiku.
Waaw, bu joxee numéro gën a yombal suñu liggéey. Mais kam ko bu yorul numéro, parce que léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw ne sama appareil dafa fay, wala sama appareil damaa wàcc ñu sàcc ko.
Day am, day am.
Waaw, su boobaa nag da nga koy laaj lii du quartier ba mu jëm dëgg. Boo ko defee nga soog a nga woote foofa. Ñooñu ñoo koy lijjanti ba mu ñëw.
Jërëjëf, loolu am na solo. Waaye itam Pape Moussa Thiam, li ba li ki nga xam ni mooy Pape Thiam suñu vice président, li mu indi lu am solo la. Waaye mi nga xam ne yaay coordonnateur bi ci wàllu communication, ci wàllu liggéey bi, ci wàllu maanaam communication bi, xam nga mbir bu fekkee dafa événement am dafa jub si, faar ngeen wutal ko communication boo xam ne ñëpp dañ koy bàyyi xel ci wàllu liggéey bi, ci wàllu ay dossier, ci wàllu ay affiche, ci wàllu yëgle, ñëpp xam liggéey bi fan la toll. Ci loolu liggéey boobu fan ngeen ci toll?
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, fi Pape Thiam daanelee sax fi laay sofe sama kàddu. Ci côté communication boobu nga ñëw. Xam nga màggalug Touba, comme ni ma ko waxee rek, léppay saturé. Ba da ngay bëgg a woon di sax taxaw ak moom nii, woo ko doo ko jot.
Doo ko jot.
Loolu moo tax kuréel gi gën a sosu. Am na ñoo xam ne une semaine avant màggal 24 heures sur 24 dañuy circuler.
Dañuy circuler.
Ku ci mel ne Pape Thiam ak ñi équipe bi bootu ci ginnaawam, 24 heures sur 24 durant semaine màggal dañuy circuler. Duñu toog sax seen kër. Ñu ngi leen ciy jaajëfal, di leen di mastawu. Waaye nag dañuy liggéeyal koo xam ne kooku rek a jaral liggéey, mu Cheikh Voilà, ci côté communication boobu nga wax.
Cheikh Ahmadou Khadim.
Gisoo liste bii, xam naa suma caméraman dina ko mën a zoom.
Dina ko zoom.
Liste bi moom mooy composé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commission bi. Parce que liste bi boo xoolee, bu ñu defee commission marché Guédé, nga xam ne Baye Dame mais moo fa nekk, dañuy andi juróomi numéro yu composé wu yu ñëw secondé ki nga xam ne moom mooy Baye Dame. Ñoom ñoo nekk commission marché Guédé.
Commission marché Guédé.
Bu fekkente ne commission marché Ocass la, ñu fekk fa suñu beneen xarit bu ñuy wax Abdou Guèye. Moom itam moom moo composé ñi nga xam ne ñoom ñooy waa marché Ocass yi. Bu dee jàkkee sëñ Mbaye Ndiaye, dañu fay fekk ku mel ne Modou Lo Thioub. Ñoom it ñuy nekk ñu jàmbaare ñoo xam ne ci liggéey bi duñ ci yox yoxe benn yoon.
Macha Allah.
Voilà, commission bu ci nekk nag, maanaam te siège ba ñuy liggéeyee, dañu fay teg benn affiche bu mag boo xam ne dañ ciy bind commission poulailler. Commission poulailler boobu dañ fay def juróomi numéro yoo xam ne waa poulailler la engagé. Maanaam ña nga xam ne ñoo bokk ci kuréel gi te dëkke poulailler, seen ay numéro la ñuy affiché foofu.
Dogguma la sax, su fekkee dégg naa fi nga bëgg a waxee. Mooy tey bu fekkee ñi nga xam ne ñoo féetee quartier Poulailler, commission ba fa nekk faaw minimum ñu am fa cinq numéro.
Cinq numéro yoo xam ne Yoo xam ne itam dañuy disponible jaayante ci liggéey bi.
Waaw.
Nga xam ne 24 heures sur 24 bu ñu leen contacter dinañ mën a ñëw intervenir.
Intervenir.
Waaw, ñooñu nag liggéey la boo xam ne dañ koo liggéey avant màggal, saytu ko. Ñu am ay carte membre, kenn ku ci nekk. Liggéey bi nag yaatu na, naam ñëpp amuñu ay carte membre, mais li ci ëpp am nañ ay carte membre.
Macha Allah.
Encore une fois ñuy soññeewaat ñi nga xam ne jotuñoo am ay carte membre yu pour 2021 bi, ñu def le tout pour contacter Pape Thiam pour am carte membre. Comprendre nga? Am nañ aussi ay badge yoo xam ne moom moo ñuy permettre fépp fu nit ki di génn, daf koy ràngoo, li koy wane ne kii ci commission Guindigan la bokk. Am nañ aussi ay laissez-passer yoo xam ne bu ñu woowee fu ci mel ci côté jumaay Tuubaa ji, ñu mën a dem sans pour autant ñu am jafe-jafe ci yoon bi.
Jafe-jafe.
Waaw, waaye fi ma ñëwaat tañ dagg ko sànq mooy bu fekkente da nga ñëw commission bu ci ne mel ne jàkkee sëñ Bay Ndiaye, dañ fa teg juróomi numéro. Commission yëpp noonu lañ ko def. Juróomi numéro yooya boo ci wootee naam doo jot waa commission bi yëpp, mais ña dëkk ca gox ba ñoom ñooy génn.
Ñoom ñooy génn.
Léegi nag bu ñu génnee laaj la sa soxla, nga ne leen damaa bëgg a jëm fu mel ne corniche su Daara Jolof. Ñoom dañuy yor affiche bii nga xam ne moom moo composé commission bi yëpp.
Macha Allah, liggéey bi am na solo.
Merci. Ñoom ñooy xool fa nga jëm, ña fa nekk ñu mën leen a contacter, ne leen ndax xam ngeen diw ak diw, ñu ne la xam nañ ko, wala ñu def ay gëstu ci diggante bu gàtt, ne la xam nañ ko, ñu ne leen ñu ngi leen di envoyé benn gan boo xam ne foofu la jëm si.
Foofu la jëm si.
Bu ko defee dañ koy daal di automatiquement boole kenn mu yóbbu ko ci commission booba ba mu egg. Ñee seen jaan wàcc, ñu dellu seen liggéey. Beneen liggéey bi des ci commission bi ñu ko indil.
Macha Allah, Pape Moussa Thiam, dafa mel ni yow résumé nga émission bi li ñu bëggoon a waxtaane lépp, ndax li ci mat a leeral lépp leeral nga ko. Waaye du dañuy dellusiwaat ci Pape Thiam rek. Dégg nga li nga xam ne moom la sunu coordonnateur wax. Ndax yéen bi ngeen xamee ne formé ngeen kuréel gi, ndax dem ngeen ci kilifay dëkk bi waxtaan ci ak ñoom ban jox leen ci autorisation ak jàppale leen ci liggéey bi?
Waaw, Cheikh Lat, loolu def nañ ko. Ànd naa ak Baye Moussa bu ma juumul 2019 bii jàll, ba dem ci préfet waxtaan ceeg moom. Parce que it nit ki lépp lu muy def mën na ci pas-pas mooy lépp, waaye ak xam-xam. Parce que daf ci am solo.
Ak jaar fi ñu ko war a jaar.
Jaar ko fi ñu ko war a jaar surtout. Bi ñu demee ci préfet ñu waxtaan ceeg moom, mu rafetlu ko lool ba ànd ci ak ñun. Waaw, ba am kuréel, yeneen kuréel yu ñu booleel pour ñu liggéey ak ñoom. Waaw, côté boobu moom def nañ ci li ñu war.
Loolu tam lu am solo, ndax da liggéey itam bu fekkee da ngay liggéey ak ay kilifa, dafay mel ni mooy gën a dalu xel ci ñi nga xam ne ñoom ngay seqal liggéey bi. Waaye ku ne xam na ni itam Magal Touba ak ni mu dëkk bi di mu xatee, tey nga jot benn xale boo xam ne dafa réer, tey nga recevoir ko, tey ay mbokkam di ko wër, kenn jóge fi ñu jóge fee rek ni la xale bi laa doon jël si. Xale bi tam toll ci tiitaange ba ni kii sama papa la wala ngir bëgg a dem rek toll ci jaaxle. Xool ngeen ci yenn condition ngeen di jébalee xale bi waajur woowu taxaw.
Waaw, Cheikh Lat, bala maa yegg foofu sax, am na question boo ma laaj boo xam ne parce que kilifa yi kenn jiituwul Sëñ Muntaxa.
Macha Allah.
Waaw, mooy suñu kilifa. Daaw dem nañ si moom ba waxtaan ak moom, wax ko liggéey bi ni mu doxee.
Ba commission Gindi Gan lañ ko daan woowee année yee weesu. Mais moom moo ne ñu dinañ ko wax Al Mourchidine.
Al Mourchidine, macha Allah.
Moo ñu ko wax ci Kàddoom ku tedd ga moo ñu ko wax.
turu murid la. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw. Comme li nga wax ci wàllum xale yi. Xale bu réeree, dañ ci def ay jàngat yu bëri. Parce que xale bi du ñëw rek ne kee mooy sama papa, papa ji ne kii mooy sama doom, ñu joxoo ko. Parce que loolu day xaw a yomb. Bëgg nañ ñiy màggal si, ñu bàyyi xel loolu bu baax. Kuy ñëw, boo àndee sax doom, boo mënul am benn numéro nga taxal ko ko ci baatam. Yow papa ji boo ñëw wala yaay ji, sa pièce d'identité bu ko fàtte.
Mooy tax Mooy tax nga mën fee jëlee
indaale ko. Waaw, mooy tax nga boo àndee xale mu réer nga mën ko fee jëlee.
Yéen kat dafa mel ni seen liggéey bi am na solo de.
Waaw, noonu lañ bëgg, noonu la ñuy doxee.
Macha Allah, macha Allah.
Noonu daal la ñuy doxee.
Xam nga
boo ñëwee di jël si xale bi, yow papa ji, dañ lay laaj sa pièce carte d'identité. Jël ko photo ko. Boole laa xale bi photo ko. Jël sa numéro enregistré ko. Waaw.
Macha Allah.
Soogu lay jébbal xale bi.
Macha Allah, liggéey boobu am na solo. Xam nga foofu dafa mat di leeral ndax xale yi des fois ñu toll ci diggante boo xam ne seen xel du fa ne wala dara. Bu dee mag sax xëy na mën na xam fi muy teg tànkam. Waaye dañu dellusiwaat ci Baye Dame moom bi nga xam ne mooy nekk terrain bi tout le temps. Baye Dame, ndax yéen am ngeen ay matuwaay yoo xam ne tey bu nit nekkee foo xam ne réer nay bokkam ba ngeen jàpp ni ñi mu war a àndal ñi ngi ci diwaanu Guédé te ki réer ma nga ci diwaanu Daaru Xudoos, am ngeen matuwaay yoo xam ne da ngeen ko mën a jëli lu ci mel ne ay moto wala ay warwaay yoo xam ne dana leen disponible ba balaa du ngeen perdre temps bi ci bis bi lu bari?
Waaw, Cheikh Abdou Lahad. Waaw, comme bu dee côté boobu moom, waaw, jaayante nañ ci bu baax a baax. Te am na ñoo xamante ne bii ñu ngi ci biir commission bi tamit yor seen ay waruwaay, ñoom bi dañ koy jaayante ngir bis bi. Ba tax daanaka bu ñu duggee ci semaine màggal gi rek, seen waruwaay yëpp dañ koy jox waa commission bi, ñoo ko yor ba diiraa màggal gi di jeex.
Macha Allah.
Ku ci mel ne Sëñ Cheikh Thiam ak Pape Thiam yi ak yeneen ak ñeneen.
Kon daal mën na ni commission bi daal ay jaayantekat daal ñoo ciy nekk.
Waaw, ay jaayantekat ba ci man mii. Léegi boo defee léegi dañuy jël, am nañ oto, am nañ moto. Ndax am na bërëb yoo xam ne moto moo fay xaw a mën a dugg.
Moo fay mën a dugg.
Waaw, am na bërëb yoo xam ne oto moo fay gën a gaaw. Su ko defee léegi bu fekkente ne gaa ngi dafa nekk foofu, lu mu gaaw gaaw rek danañ dem récupérer ko, fexe ba yóbbu ko ci commission bi nga xam ne fi la jëm. Bu fekkente tamit gisuñ fa nga xam ne fi la jëm, danañ ko mën a récupérer, yóbbu ko ci kii bi suñu siège bi fi mu nekk, suñu bas. Su ko defee jox suñu jëriñ ñoo fa nekk, ñoom ñoo koy téye foofu noonu. Su ko defee ñoom liggéey foofu, ñoom ñoo koy continuer di wéyal, ñu nekkaat terrain bi di circuler. Waaw, loolu daal moom taxaw nañ ci bu baax.
Macha Allah, loolu tam dafay am solo, dafay mat a leeral, ndax du bàkk jëwriñ yoo xam ne bu ñu ko déggee danañ ci mën a bëgg a participer, ndax seen liggéey bi dafa am solo, lu nu war a yaatal la ba Touba gi yëpp man cee jot, ñi nekk ci réew mi ak bitim réew, ndax Solution TV ñëpp a koy seetaan di ko bàyyi xel. Ñuy bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñi ngi topp Solution TV, dañoo fas yéene ànd ak waa commission Gindi Gan, comme ni ñu ko waxee Al Mourchidina, ñu jàpp ci tur yi nga xam ne moom la kilifa gi joxe, ngir maanaam xale bépp boo xam ne réer na, ñoom bu ñu ko joxee dinañ ko posté ci suñu site internet bi, ki bind turam buñ ko xamee, buñ ko xamante danañ def photo bi. Képp koo xam ne gis nga sa xale mu réer la wala sa dëkkandoo wala sa àndandoo, boo duggee ci suñu site internet bi Solution TV, boo ci recherché rek da nga gis ñi nga xam ne ay way réer lan, ñu mën cee gindiku. Danañ joxe numéro yi après ci suuf ngeen mën ko mën jël. Waaye Pape Moussa, faaw ma dellusiwaat ci yow ndax da nga doon leeral lu am solo sànq, man na koo dagg ko, ma dagg ko. Mooy dafay mel ni programme itam dafay jot, comme bu fekkee ci Touba ngay liggéey, il faut nga am carte Touba ba mën a maîtriser mbedd yi ak yoon yi, lan moo fan ngay mën a jaar ba nit ki lu mu sori sori ngeen mën koo taxawu taxawee gi.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, wax nga lu am solo. Waaye balaa loolu damay sant waa Solution TV, parce que gis nañ taxawaay biñ ci taxaw ak coono yiñ ciy daj, loo xam ne génnul ci biti ba nit ñi mën koo gis. Waaye ñun ñi koy dund xam nañ ne ñu ngi ciy daj ay coono. Kon comme ni mu ko waxee rek, ñi nga xam ne ñooy suivre site bi, képp ku ci ñëw màggalu Touba ba amul jaaxle ci sa, ñaanuñu ko Yàlla, mais sa doom ou koo munti àndal mu réer, boo duggee ci site bi di nga fi gis xale yi réer. En même temps dinañ defar ay, créer nañ benn groupe WhatsApp boo xam ne ak technologie ni mu doxee, ñi nekk ci commission bi ñëpp adhéré wu nañ ci groupe WhatsApp yooyu. Nga xam ne daaw liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Bari na ci xale yoo xam ne loolu moo leen identifié. Parce que yow boo foree benn xale da nga koy posté, dugal ko ci groupe WhatsApp.
Automatiquement.
Automatiquement. Baye Dame, bu fekkee nit ñëw na déclaré ko ay xale, daf koy won xale yi nga xam ne ñoom la commission bi téye. Léeg-léeg mu xool ñaar ñett rek ne kii mooy sama doom. Automatiquement Baye Dame day xam ñan ñoo garder xale boobu. Ñu daal di ànd ak moom, livré ko kooku. Waaw, comme ni nga ko waxee sànq, muy carte Touba bi. Loolu yaakaar naa ñu ngi ci commencé woon dugg depuis première année bi ñu ci doog di adhéré woon. Ci lañ ko créé woon, moo nekk nii.
Nga xam ne Touba dafay màgg chaque année.
Dafay màgg chaque année.
Waaw, carte bi moo nekk nii. Nga xam ne koñ yi nga xam ne ñoo génn. Lii biir corniche bi moom taxu koo rëy. Waaye dafa dem ba dépassé wu bay taxaloog fu mel ne Ndindi.
Dafa jéggi corniche bi. Baxdaad.
Ak Bagdad.
Aliya.
Aliya. Loolu mooy li nga xam ne si ni moom moo génn biir première corniche bi.
Moo génn corniche bi.
Voilà. Léegi nag carte bi dañ koy posté ci commission yépp ba tey. Nga xam ne dañoo gëstu koñ yi nga xam ne ñoo xaw a sori te doon ay koñ yu bees. Ñu liggéey ko ci pour wax la ne la boo jógee Dakar wàcc ci jumaa ji, war a jëm fu mel ne Salbopp. Xam nga koñ boobu ci Touba la, waaye bari na ñoo xam ne Waaw kay.
Boobu de xanaa maa ngi koy doog a dégg man.
Dañ lay wax ne la bu fekkee da nga bëgg a dem Salbopp, taxaw lieu sàngam, nii ngay def pour man am lu la yóbbu. Bu fekkee loolu doyutam, beneen liste bi mu dendeel dinañ ne la ku nekk Salbopp lii mooy numéro. Kon déjà facilité nañ la dem bi nga bëgg a dem Salbopp. Noonu lañ ko def ci fu mel ne Tindo di maa ngi ñaanal suma mag ji wàcc liggéey, Abdou Diak.
Abdou Diak, ndeysaan.
Yàlla yërëm ko, nekkoon ku jàmbaare ci liggéey bi ak ñi ci làqu ñëpp.
Amiin, amiin, Allahumma amiin. Amiin, amiin, amiin.
Waaw.
Amiin.
Liggéey bi daal liggéey la bu am solo ak yeneen secret yoo xam ne du lu ñuy wax ci rajo, ci télé. Ñuy ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, nga ñëw intégré wu ci liggéey bi.
Xam naa ñu bàyyi wàlle comme que temps bi mu ngi xoj, nga joxe wàlle sa kàddu gu mujj rek.
Di sant ñëpp, di woo itam ñëpp, muy autorité, muy kilifa diine yi, muy jaayantekat yi, muy ñi nga xam ñooy yor axlu café yi nekk ci dëkk bi. Képp koo xam ne liggéey bi intéressé na la, numéro yi ñu joxe ci kanam tuuti, boo ci jaaree dinañ la mën a sampal commission, parce que ñi ngi ci traitement bi. Liste bi la ñuy traité.
Macha Allah.
Naam pareeguñu, mais ku ñu contacter rek ci diggante bu gaaw, daañu fa ñëw sampal la cellule, am ay formation yu ñu def ak yéen foofu, mën leen a dugal ci commission bi.
Macha Allah, Baye Thiam, liggéey bi am na solo lool. Li nga expliqué dafa mel ni résumé na émission bi yëpp. Dafa mel ni buñ ci yemoon rek dafay daal di neex, dafay wax ni temps moo xaw a xat rek moo tax ñu xaw ko dagg. Du ñàkk ñu indiwaat ci ay leeral ci fan yu néew, ndax ñu ngi ci jub màggal gi ba àggaguñ ci bis bi. Dañuy bàyyi rek ki nga xam ne mooy Baye Dame, moom itamit mu joxe kàddu gu mu joom nuyu, jaajëfal mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi safoo Solution TV.
Waaw Baye Laat, damay santaat waa Solution TV bu baax a baax ci initiative bu rafet bi nga xamante ne bi moom lañ jël. Ba di lancer waat benn appel rek, di wax ne képp koo xamante ne bi yaa ngi dégg suñu kàddu rek, ak noonu ci mën a jàpp rek, nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Ndax liggéey bi liggéey bi Sëñ Tuubaa la, te du leen kenn, lépp ñëpp la. Kon lu ne ku ne ma ngi ca biir.
Ndeysaan.
Kon jaayante ko mag la. Kon ñi ngi waat ñëpp rek, di leen wax ne ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di fàttali di karawaan bi nga xamante ni daanañ ko def, muy karawaan bi buñ jubee màggal Tuubaa. Daanañ ko baaxoo def bu màgg bi jub see, wër dëkk bi. Te yéene commission bi jëlaat carte yi, tasaare ko ci dëkk bi, jox ko ci marché ak fépp. Su ko defee nga xam ne gan ñi sax dañuy mën a am carte boo dañuy mën a am affiche bi pour mën ko yor seen def seen saag wala fu ñu jëm yóbbaale ko, pour mën di ci woote bu ñu réeree, parce que réer ku lay dab. Kon képp koo xam ne am nga feuille bi, na nga ko def sa poche wala sa pochette, ndax boo gëlëmee rek nga mën a génne man cee woote. Waaw, loolu la ñu nañ ko jàll. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit ñi nga xamante ne bii ñoom ci biir commission bi. Ñi ngi sant bu baax, di leen gërëm ñoom ñëpp. Waaleykum
Nga joxe wàlle sa numéro rek bala ngaa daaneel, ndax yaa ngi ci biir commission bi.
Waaw. 77 309 95 72.
95 72.
Waaw.
Kon loolu mooy sa numéro, 309 95 72 mooy numéro Baye Dame.
77, waaw.
Bokk, waaw, bokk ci 77 la numéro, bokk ci ñi nga xam ne ñooy waa commission Gindigan, moom itam ci ñiy liggéey liggéey bi ci la bokk. Yow itam ki nga xam ne mooy vice président bi, ñu bàyyi la nga jox sa kàddu gu mujj rek, jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi doon safoo émission bi, ñi ngi doon safoo plateau spécial bu commission Gindigan.
Waaw, Cheikh Lat, santaat ñëpp rek, gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, Solution TV jàpp na ci liggéey bi. Waaye nag xam nañ ki ñu liggéeyal. Ñemewul bor, dafa am fay. Yàlla na nu fayal boppam. Ginnaaw loolu di sant bu baax a baax, parce que daa am ay jëwriñ yu ne ci liggéey bi yoo xam ne ay jaayante kan lan. Bëgguñ nag ñu tudd seeni tur, ndax ñoom xam nañ ki ñu liggéeyal. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di cité ku mel ne Cheikh Lat Ndiaye. Wax dëgg Yàlla sant nañ ko bu baax a baax.
Jàmbaari Serigne Touba ji, macha Allah.
Waaw, jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant bu baax. Sant bu baax.
Jërëjëf Pape, ñi ngi lay sant di la gërëm, di sant itam Pape Moussa Thiam ak Baye Dame ñi ngi àndaloon sunu plateau spécial bu commission Gindigan, di sant mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi doon safoo sunu plateau spécial, waaye di gërëm sunu caméraman sëñ Fallou ak sëñ Baara Mbaye ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko. Di leen wax nag ngeen wéy di ànd ak waa Solution TV ak waa commission Gindigan ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci Màggalu Touba. Xam naa du ñàkk ñu affiché seeni numéro ci suuf, yéen ñi nga xam ne yéenay soxla woo ci ñëw ci màggal gi ngeen mën koo jariñoo. Lu ci mel ni ngeen jël numéro bii nga xam ne bokk na ci numéro vice président yi, muy 76 658 27 32.
Ba ci yeneen numéro yi dinañ ko affiché sunu baaru écran. Ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci beneen plateau spécial.
Bii di màggal ku sant.